Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci agent bu mairie bu Médina bi di Mamadou Ly, ñu gën koo xam ci Doudou Fall, ñàkk bakkanam loolee gannaaw manifester yi fi amoon keroog, ñu fitnaal ko ca ba mu joxe ca faatu fi nga xamante ne ji fa la fekk baax di ca Médina. Mbokk yi nekk cew tiis, ñu bari nag ci mbokk yi weddi nañu li ñu ne ab nervi la woon. Loolee dàq nañu ko, mu di tiis woo xamante ne ji askan wi te xëy nañu dem bokki ji ko ak ñoom. Parti Pastef, ña ci nekk di jàppal tànk parti bi, seen bëgg-bëgg mooy passeport seen njiit Ousmane Sonko li yoon tëye mu delloo ko ko, ndax tolluwaayam ci wér yaramam. Li mu laaj mooy mu dem bitim réew, dem fa faju ji. Loole bëgg nañu ko. Nee nañu it dinañu plainte ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall ak ministre bi mu dénk wàllu kaaraange di ministre intérieur. Cité kër góor gi di fa Ousmane Sonko dëkk, hôpital ba mu nekk jamono yi ji di suma assistance fa la nekk. Ñu bari ci askan wi ña nga fa kon ngir di demmeeku ji ak di taxaw njiital parti Pastef li. Lu aju ci ab reportage des na leen ko defal ci xibaaru timis yi. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar, ngeen taaxirlu ñu faram fàcceel leen ko. Naqar ak tiis wu rëy fële ca Médina, di kër gi nga xam ne fa la Mamadou Ly, ñu gën koo xam ci Doudou Fall, fekk baax. Moom Doudou Fall di Mamadou Ly mooy agent bu mairie bu Médina bi ñàkk bakkanam ci manifester yi fi amoon keroog alxames. Bàyyi na ginnaawam ñaari soxna. Mbokk yi di leeral nag ne li ñu ne ab nervi la amul, du nervi. Ca mairie bu Médina fa la doon liggéeyee, reporter la woon ca chaîne bi nga xam ne moo di Médina Nouvelle Vision. Bu weesoo looleet, moom la ñu dénkoon terrain bu Médine. Ñu ànd ci ay leeral ci reportage boobu Pape Fara Ñing ak Modou Diop defal nañu ko fa.
Xol bu naqari, tiis ak njàqare la ñu am ba ñu yëgee ne seen borom kër ñàkk na bakkanam gannaaw ba nga xam ne gaañ nañ ko gaañ yu métti ci buntu mairie bu Bamba Fall ba mu far faatu.
Booy yi dañu doon ñëw di attaquer si, comprendre nga, ñoom ñu ngi taxaw si buntu maire bi, mais mënuñu taxaw di xool booy yi ñëw di yàq maire bi. Noonu la demee. Ki ko dóor xeer bi moom gisu ko, moom mu ngi doon xool côté gauche am, booy yi ni ñu doon ñëwee. Ki ko dóor xeer bi côté droite am la ñëwee. Bi mu ko dóoree après si la daanu bopp bi. Romb nañu du ko dugal. Ah, ba mu ngi taxaw, man xam ñu ngi taxaw ba xam xàmmewu ko. Man maa ko ne duudoo ngi nii, duudu la, daal di daw dugg ci biir.
Métti na trop biig ba léegi gëmuma, lekkuma aussi, café rek lay naan. Métti na trop trop trop. Douleur bi daal kenn mënu ko, man mënu ma wax sax nu mu méttee.
Ay xeer yi nga xam ne manifestant yi moom lañ def moo ko mujjoon a dal. Moom Doudou Fall nag jàpp nañ ne ba mu demee ca kër docteur kenn faju ko. Jege ñaalam yi ne négligence médicale dëgg la.
Bu fa nekk jeudi ba hier matin dañ koy yóbbu woon hôpital principal, kenn defaru ko dara dara. Man loolu lay déplorer. Te bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a wax caution, ñu joxe caution 400 000, mais kenn laalu ko. Négligence dëgg la, négligence dëgg, négligence dëgg. Et je pèse bien mes mots, négligence dëgg. Waa suma kenn defalu ko dara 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 dara. Ba hier matin mu dugaat dans le coma, c'est lañ koy soog a jël yóbbu ko hôpital principal, fekk boobu c'était trop tard.
Wuuteeg li ñuy wax ci réseaux sociaux yi, Mamadou Ly, ñu naan ko Doudou Fall, moom liggéeykat la woon ca mairie Bamba Fall te nekkul ab nervi boo xam ne dañ koo jëloon ngir mu def ay ñaawteef.
Dégg naa nag certaines presse di su wax ay wax yoo xam ne yu loo xam ne daal neexuñu ñun, te du te Yàlla tax mooy wax. Moom du nervi, moom dafa bëgg a Bamba ngir Yàlla fa la nekk. Moom mooy ñi ko xam, xale yi Medina ñoom xam nañu, xale yi Medina yi mu dëkkal xam nañu moom du nervi, te moo yoroon gestion terrain bi si biir école Médine. Moom la ko Bamba confié woon. Nervi kenn du ko confié loolu, dégg nga. Ñoom nag dañ doon défendre seen bërëbu suturukaay.
Gis nga, métier bi dafa laaj professionnalisme te dafa manqué trop trop ci Sénégal, parce que déjà da ngay wax benn affaire sax, affaire boobu ngay wax noonu mun nga ci taal dëkk sax te doo ko yëg. Te moo tax wallahi man damay ñaan gouvernement bi mu xoolaat site yi. Am na site yoo xam ne ils sont pas professionnels.
Gannaaw ba ñu yëgee ne Doudou Fall ñàkk na bakkanam, seen kër famille daal mu nga fees dell, xarit ak jege ñaale ñëpp daal di ñëw nag ngir bokk ak ñoom naqar bi nga xam ne moom moo dal seen doom.
Parti politique bi di Pastef, ña ca nekk tey jii janoon nañu ak taskatu xabaar yi. Fa lañ xam leen ne seen bëgg-bëgg mooy seen njiit di Ousmane Sonko, passeport am bi yoonte yi mu delloo ko ko ngir mu mën a génn réew mi, dem xooli wér gu yaramam ci bitim réew, ndax wér gu yaram ga dafa laaj kon ñu faj ko. Xam le na nañ ne dinañu plainte njiitu réew mi Macky Sall, naka noonu it ministre intérieur am di Antoine Félix Abdoulaye Diome. Ñu teewlu kàddu yi Abbas Fall, mi ngi bokk ci gaa ñi Pastef yi, ñu teewlay kàddoom.
Fi ñu toll nii nag, état de santé président Ousmane Sonko jaaxal nañu ñun ñëpp, parce que moom moo nekkoon ci oto bi ak maître Ciré Clédor Ly ak Guy Marius Sagna. Maître Ciré Clédor Ly évacué nañ ko démb France, te moom ci oto bi la nekkoon, te pompe bi ci kaw président Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna lañ ko dóor. Ça veut dire que effet yi sax dafa dal l'avocat, te avocat bi dem na, avocat bi dem na parce que moom kenn empêché wu ko mu génn Sénégal. Li ñu bëgg nag, bëgguñu ko sax, maanaam dañ koy exiger, dañuy exiger à ce que le président Ousmane Sonko ñu jox ko passeport am mu dem bitim réew, réew mu mu wóolu mu dem fa, ñu xool loolu nga xam ni sotti nañ ko ban xeet la yaramam. Ci bitim réew lañ ko mën a xoolee, parce que fii Sénégal amuñu spécialiste yu xarañ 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 lool ci mbir yooyu pour ñu xool ko. Loolu la ñu bëgg tey.
Moom Ousmane Sonko dëkk cité Kër Góor gi, l'hôpital ba muy fajoo di Suma Assistance nekk ci cité Kër Góor gi. Foofee kon lu aju ci militant yi ak soppe yeeg am di jàmm yi, ñu bari kon di fa dem ngir bëgg am lu leer ci tolluwaayu wér gi yaramam. Li koy firndeel mi ngi ci reportage bii nga xam ne dañ ci yànd ak Alassane Ba ak Modou Diop foofee ca cité Kër Góor gi.
Ab bëccëg bu dal lañ fi nemmeeku fii ci cité Kër Góor gi, circulation bi di dox ni mu waree. Fii nag la ñu nekk di toppatoo ki nga xamante ni moom mooy njiitalu Pastef, ginnaaw biñ ko évacué alxamis ci guddi. En face Suma Assistance, ñenn ñi nga xamante ni ay jegeñaale maire de Ziguinchor lañu teew fi di xaar. Li ñu bëgg mooy jot ay xabaar yu concerné seen njiitu parti, waaye nag ba jamono ji amul benn xabaar bi nga xamante ni jot nañ ko. Bëgguñu def déclaration wala wax ak taskatu xabaar yi. Militants yi ñoom nee nañ li ñu bëgg rek mooy jot xabaar yu leer nañ ci état de santé ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Bureau politique bu Pastef mi nga xamante ni jot na janoog taskatu xabaar yi, li ñu bëgg mooy ñu jox ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko passeport am ba ñu mën ko évacuer, ndax bu ñu sukkandikoo ci Bassirou Diomaye Faye ak i ñoñam, état de santé bu njiitalu Pastef def leen préoccupé.
Fitna gi ñu fitnaal jigéen ñi ak ni ñu leen di mititalee ko xor ñooñal jaare ko ci réseaux sociaux yi, loolee le Comité national des femmes de l'Union nationale des syndicats autonomes bëgg mu dakk. Ci naka leeral nañu ko kaddu yi njiital comité bi. Li ñuy déglu mi ngi wuyoo ci turu Nafisa Samb, Alassane Ba la ko dénk.
Xarale yu bees yi nga xam ni moo am te ñu xalaat ni jigéen ñi tey léeg-léeg am na ci ñoo xam ni am nañu ci accès, waaye ñun nag dañoo nekk ay jigéen yoo xam ni dañuy yëngu ci syndicat, waaye malgré que ñu yëngu ci syndicat, dañu yëngu itam ci liggéeyu bërëbu liggéeyukaay. Waaye su ngeen ñëwee ci UNSAS, suñu leen waxee bërëbu liggéeyukaay, da ngeen di xam ni rek bërëbu liggéeyukaay bi am na ñoo xam ñoo ngi liggéey ci entreprise yi, waaye am na ñoo xam ne itam ñoo ngi liggéey ci mbedd mi, ñoo ngi amee seen ay restaurant wala ñoo ngi amee itam seen ay boutique. Ñoom ñëpp dañoo bokk ci ñun, ndax boo gisee ñoom mën na fexe nañu ba won nañ leen, jàngal nañ leen naka la ñuy mën a jël yenn jumtukaay xarale yu xarale jumtukaay pour mën ci liggéey, pour mën a defar seen ay produits yi ñuy jaay, am ci seen ay commande ak jaay. Waaye ñun dinañ ci waxtaan, waaye suñ ci waxtaanee itam dañu bëgg itam li ciy génn mooy li nga xam ni dafa nekk loo xam ni moo ñuy indil yenn métital yi itam dafay am, ndax ye day nekk ay jafe-jafe yu bari ci bérébu liggéeykaay, mu nekk itam ay jafe-jafe pour nga utiliser, ndax tey boo demee ci kër di nga fekk ñoo xam ne ku nekk yaa ngi yor sa téléphone. Léeg-léeg ñun ci yaru xale yi sax dañ ciy xaw a wàññi tuuti, ndaxte ñoom dañuy dem di dugg ci loo xam ni waruñu woon dugg. Kon nag foofu dafa nekk loo xam ni il faut que nit ñi ñu seetaat ko, ñu waxtaan ci pour ñu seet naka la ñu mën a xoolaat ci njàngale beeg yooyu.
Ibra Seck mooy directeur des carrières ci ministère mine ak géologie. Gis-gisam moo di Sénégal ak dal lañ fi teewoo, te loolee mi ngi ci loxoy ndaw ñi, tax muy ñaan jeunesse bi Ñu bañ a seetaan benn woy politique di leen jëfandikoo ngir ñuy yàq wala ñuy toj baa ñuy salfaañe dëkk bi. Mu xam leen ne li Sénégal gën a soxla jamono ji moo di booloo ngir gën a liggéey réew mi ba mu jëm ca kanam. Ibra Seck, ñu déglu ko ak Mame Biram Diouf.
Naa leen jaratul sax ngeen fi nekk di xastante ak di saagante, parce que ñoom loolu mooy seen mënin: xastante, saagante, diffamation. Donc yéen bu leen topp ci terrain boobu. Yéen li ngeen di def mooy les réalisations du président ngeen fësal ko. Tey jii nag, kooku nga xam ni réalisation yëpp moo ko def Sénégal, vision am dem ba 2035, man je pense que dañuy continuer di ko jàppale. Moo tax ñu ni en 2024 dañ koy def candidat, samp ko pour mu gagner réew mi. Bilan kenn weranteewu ko, même les opposants ñi nga xam ne ñoo jàmmaarloog ñoom nee nañ bilan matériel bi ñoom duñ ci wax, bilan immatériel la ñuy wax. Bilan matériel nag, boo leen ko déggee, mooy tey jii boo jëlee sur le plan sportif, mooy infrastructure yi mu def. Stade Ablaye Wade bi ngeen gis, ku ne xam na ni stade de dernière génération la. Stade basket bi mu tab.
Ku dee sa ndey juraat. Kàddu yooyee Ousmane Sonko waxoon fi, ñi nga xam ne ñooy jigéen yi bokk ci coalition Sàmm Sunu Réew ñi ngi koy ñaawlu. Coordonnatrice ba Awa Fall lay wuyoo. Gis-gisam moo di Ousmane Sonko mi wax loolee joxul jigéen cër. Awa Fall, ñu déglu kook Modou Fall.
Jox ko ak Samba Boy boo xamante ne def na lay rek ne cëpp rek ñëw ne réew mi laa soxla. Naka la soxlaa réew mi? Réew mi boo ko soxlaa da ngay def social, da ngay jàppale jigéen ñi, am looy def. Mais yow dégguñu la ci social, dégguñu la ci dara loo xamante ne lu jub la. Saa yoo jógee ci réew mi def fitna ngay yee, te heure bu fitna yooyu amee, jigéen ñi ñoo ci gën a lor, sunu doom yi ñoo ci gën a lor. Kon jigéen ñi nañu am fulla, am fayda, ba nga xamante ne dañ tegaat président Macky Sall 2024 mu gañewaat réew bi, jigéen ñi gën a amaat ndam, gën a mën a demaat ci kanam. Dem nañu nag ba nga xamante ne am na leader boo xamante ne ñu ngi koy dégg, muy Ousmane Sonko. Bañ na ko ba nga xamante ne ay waxam yu baree baree ba dafa bëri ay ñaawteef. Ñaawteef yi ñu ci gën a metti na daf koy jëmale ci sunu njaboot. Dem na ba egg ak ñun ci jigéen ñi, ci doyadal gi ñuy doyadal ak ñàkkal fayda gi ñuy ñàkkal fayda, ne xale yi génn leen ngeen xeex, génn leen ngeen rayante, su ngeen deeyee seen yaay juri jiwaat. Loolu waxu yabaate la, waxu manque de respect la, ñàkk a jox jigéen ñi cër la. Te loolu nag laay woo jigéenu Sénégal yëpp, nañu lànk tëdd, nañu bañ lànk tëdd, xañ ko laa la wax ne li nga xamante ne moom mooy baat boobu nga xamante ne moom lay laaj.
Sëriñ su ndaw ndaw nag ci Zahir ci ay at, mu di jeune marabout fekk baax ci diwaanu Ndiassane. Ñi ngi wax ak ndaw ñi nga xam ne dañu yëkkati ay kàddu yu ñagas di teg ci kaw kilifa diine yi, ñu ñaawlu ko. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi imam Abdou Khadre Kunta, moom Ahmadou Kunta moo amee seen kàddu. Gis na ne daal loolee nga xamante ne ji kon ñi ngi koy def ci kaw kilifa diine yi, ñëpp ci war a jóg wax ci, wax ak ndaw ñi ngir ñu xam ne kilifa diine li ñu warloog moom moo di déglu ak worma. Cheikh Anta Diop la dénk yooyu le kàddu ci micro Sey Latir.
Diine yi nga xamante ni fa tabarakallahu ñoo ñu jàngal ni ñuy doxee, ñoo ñu jàngal yar ak teggin. Tey dem nañ ba gis jamono nga gis koo xamante ni dafay toog ci internetam, toog ci néegam, xotti war ma koo xamante ni nii moroomu maamam la, xotti war ma koo xamante ni nii bi muy toog tëdd guddi ñëpp nelaw, muy toog di ñaanal réew mi jàmm, di ko jaayante ngir bëgg réewam waaye ngir bëgg doomu aadama yi. Kooku tey ñu di ko saaga ak di xotti war maam, kooku rafetul. Ñu koy def ay ndaw lañu ñoo xamante ni waxuma sax bàyyi waaye mat na leen maam. Ko donc loolu ñu ngi ci woo ñëpp ñu dellu ci ginnaaw, ndax ndaw bu respecté kilifaam du xotti war ma kilifay keneen. Ñun de li ñu jàngal ñooñ tasawuf mooy Cheikh Mohamed Kunti yu ak njabootam, li ñu jàngale mooy foo fekk sa moroom wayjur kooku sa wayjur la, foo fekk sa moroomu yaay kooku sa yaay la, waaye foo fekk sa mag kooku itam sa mag la. Kon joxante woon ma boobu loolu la ñu jàngal, moom la ñu nàmp te it moom la ñu tari. Kon loolee itam ñu ngi ci woo ñëpp. Te ndaw li nga xamante ni mi ngi taxaw di saaga wala di wax naka sulul noonu, te mi ngi bàyyi ko fu baax wala mi ngi bàyyi ko ci askan wu baax, kooku na ko leer ni war na askanam boobu. Kooku na ko leer ni groupement boobu nga xamante ni amaana wootewul loolu, bu ko waxee war na groupement boobu noonu. Moo xam parti politique la, moo xam parti bu mu mënti doon la. Kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel te xam ni xotti orma kilifa mooy xotti worma yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy xotti worma yàlla subhanahu wa taala. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man aadaani waliyan, yàlla moo wax ci xadis qudsi, man aadaani waliyan faqad aadantani bil xarb. Képp koo xamante ni nii ŋàññ nga sama waliyu, na la leer ni yaa ngi may songu xare. Te tooñ yàlla dañ koy faral di wax ni tooñ yàlla moo gën sax tooñ waliyu.
Équipe municipale bu Diass bi ñuy tuumaali njuuj njaaj ci ay terrain foofee ci ne da cee dugal ak forot, équipe ba indi na ay leeral. Alioune Badara Faye mooy président commission domaniale bu mairie bu Diass, ñu déglu ko ak Ndeye Mati Dieng.
Toll ci 3 kilo genn wàllu yamba.
Équipe municipale bu Diass indi ay leeral jëm ci tuuma yi ñu teg ci seenu ndodd ci ne dafa am suuf soo xamante ne ji daal dañ ci indi ay jalgati. Président commission domaniale ba la ñuy déglu, mi ngi wuyoo ci turu Alioune Badara Faye, ñu déglu ko ak Ndeye Mati Dieng.
Ku bëggul lu leer, soo taalee làmp rek day mer, ndax li ñu wax sànq moo am, maanaam lotissement yi fi amoon mooy lotissement yoo xam ne tegulu woon ci yoon. Maire ne fas yéene nag dama ko bëgg a teg ci yoon pour njëriñu population yi. Ñoom loolu la ñuy bay, parce que li tax, parce que ñi ci ëpp dañoo jaay suuf foo xam ne waruñu fa woon jaay suuf, te ñooñu di ñëw di régulariser lu bés bu ñu ñëwee ñun leen suuf si nga moom kat, ah, lotissement ba enregistré wuñ ko ci registre bi. Mais kooku tamit, ah, nga am ci moom, mais dafay retourner ci ki ko jaay, te bu boobaa kooku aussi coow da ci am coono. Loolu maa tax ñoom bugguñu nag régularisation bi jàll. Li ci gën a bëri daal seen pratique ci loolu la nekkoon, te loolu wax dëgg ci Yàlla population yi sax ñoo ko njëkk bannir. Bi ñu entamé cette phase de la régularisation, liñ ci njëkk constaté mooy doublon yi. Da ngay gis benn terrain mu am doublon, yenn yi nit ki day ñëw di vérifier terrain, lotissement ba terrain ba nekk sax egsiwul sax ci mairie bi. Benn bi da ngay gis nga am un terrain, nga ñëw ci registre.
Diwaanu Kolda la ñu jëm. Foofee police urbaine ba am na ay nit yu mu jàpp yoo xam ne ay moto la ñu yoroon yàpp ci yamba. Yamba ja ñu ne xayma nañu ko ci lu ëpp 20 kilo. Ñu teewlu kàddu yi leeral yi nga xam ne Pape Malick Dieng di commissaire police centrale bu Kolda indi na ko ci di ñu wax yëf yàq ni mu demee. Abdoulaye Diallo moo taataan ay kàddoom.
Weer bee ñu weesu amoon nañ benn opération bu ñu defoon, bu ñu juraloon ñu jàppoon lu toll ci 3 kilo genn wàllu yamba. Démb aussi ci guddi suñu élément brigade de recherche yi tegaat loxo lu ëpp 10 kilo ci yamba, moom ngeen di gis nii ci seen ginnaaw. Loolu nag liñ ci seetlu mooy trafic bi dafay jógee ci biti di dugg ci biir Kolda. Saa yu ñu amee information bi, éléments yi dañuy taxaw taxawaay bi nga xam ne war nañ ko taxaw ci entrée yi ba mun a teg loxo samba bo yi nga xam ne ñoom ñooy amal njaayum Sénégal yi nga xam ne day yàq suñu société bi. Bi loolu amee, teg nañ suñu dispositif. Dispositif boobu nag permettre nañu ñu teg loxo ñaari nit yi nga xam ne ñu ngi yoroon seen moto ak benn sac de voyage ak quantité drogue boobu nga xam ne ñu ngi ko jëlee Carrefour Diaroumé, jóge Vélingara pour jaar Kolda, transiter pour delluwaat Vélingara. Si yoon boobu lañ leen teg loxo. Ñu ci profité aussi di woowaat population bi pour ñu gën a dugal seen loxo ci liggéey bi, xam ne ñun ak ñun ñoom la ñuy liggéeyal, ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi.
Des ba léegi ci jigéen ñi ak seenug yokkute jaare ko ci mbirum secteur numérique. Gis nañu ne daal seen taxawaay ba foofee des na, te nag barab la bopp mën nañ fa gis seen bopp bu baax a baax. Lu ni mel kon moo tax seet nuñ leen di gunge ci wàllu numérisation. Loolee ci ñi nga xamante ne ji kon ay jigéen lañu, moo xam ñuy ay étudiante wala mbiri entrepreneur ci la entrepreneuriat ci la ñu yëngu. Lii daal moo tax a jóg kon plateforme bopp taxawal nañu ko ci wowi li wàll. Yacine Guèye Ndiaye mooy initiateur bu boobile plateforme muy Ma Féminité, noonu la plateforme bi tudd. Ñu teewlu kàddu leeral yi mu ci dénk Pafara Ñing.
Tey nag ñu ngi fii si lu ñu tuddee suñu activité bu ñu tuddee Journée Fanta, muy initiative boo xamante ne dañ ko teg depuis daaw, bii nekk ñetteelu édition bi ñu jagle ko si femmes yu nekk si secteur numérique, lu ñuy wax tey tamit technologie, jumtukaay xarale yu bees yi. Lu waral tey activité bi mooy que ni dañu seetlu ni jigéen ñi ñu ngi entreprendre, waaye tey peut-être am na secteur yu nga xamante ni ñu ngi koy wax secteur porteur, te peut-être gisuñu leen fa, représentative ñu fa. Donc ñu teg cadre d'échange yi pour wool ñëpp kuy nga xamante ni ñu ngi autour de l'entrepreneuriat, ñu leen wax acteurs yi, muy secteur public di secteur privé, muy organisation yu ñëw tey xamal jigéen ñi, xamal ndaw ñi lan moo fi nekk en terme de potentialité, mais aussi dan mooy débouché yi ak nan lañ ci mënee entreprendre tey pour gën a dolli seen koom-koom. Ñu ciy xaar tey mooy que ñu jógee fi ak xam-xam, ñu jógee fi tey ci wàllum def ay échanges yoo xam te ne dina leen njëriñ ci seen cursus entrepreneurial, mais aussi xam tamit yan mécanisme de financement lañ leen fi tegal, yan mécanisme d'accompagnement, te buñ fi jógee ñu jëm jublu ci loolu.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak ñeenteelu bëccëg bu conférence Sahara Basket Africa League. AS Douane kon am na ci ñaareelu ndamam. Tey ji la doon daje ak Kawral Falcons bu Nigéria. AS Douane daal di koy gagné 74 ci 65. AS Douane kon war a basket ñaari qualification diggam ak AS Monastir lay doon. Loole ci matcham bu mujj kon lay doon ci boobile compétition. Waxtaane leneen mu di Dakar ak Caire yi nga xam ne ñoo fas yéene daloo kon ñaareelu kon ñaari première phase yu Basket Africa League, ñetti saison yoo xamante ne ji kon li leer mooy dina ñu mën a bokk ci yooyu la jongante. Ñu jàpp ne ay kàddu yu leeral la yooyu mi ngi bàyyeekoo ci Gallo Fall, mooy président bu Basketball Africa League. Ñëw na it ci bilan mi parcours ci saison bi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Gallo Fall ci suñu naataango yu IGFM.
Pas obligés d'avoir des.
Équipe yi kenn obligé wu leen ñu jël ay joueurs expatriés. Su leen neexee yor 12 joueurs yu soqeekoo ci seen biir réew. Ba nii daal ni baal bi di doxee baax na, ndax dafay may équipe yi ñu defaru ni mu leen neexee. Dinañ wéyal di amal loterie bi ñuy organiser ngir indi ay talent yu soqeekoo fu nekk ba équipe yi mën ci tànn. Li soxal programme Elevate bi, équipe yu bëri bëgg nañ am lu ëpp benn joueur. Ñu ngi ciy xalaat ndax bëri nañ ay joueurs yu mën dugg ci équipe yi. Dàquñu benn xalaat bu mën a indi yokkute ci baal bi. Dakar ak Caire ñu ngi leen di càmbar ak càmbaraat ngir xam ndaxam ñoo mën yeneen ville yi bëgg a organiser. Dinañ jàngat dossier yi daal ba amal tànneef bi gën ci Basketball Africa League bi.
Et puis prendre la décision qui sera la meilleure pour la basketball Afrique.
Ginnaaw basket, dañuy waxtaanee wàllu football ak équipe nationale bu Sénégal U23. Danañu tàmbali kon seen regroupement ngir waajal match bi ñu war a football seen digg ak Mali. Ñaari yoon sax la ñuy football ak moom. Lu aju ci boobi le jongante nag ak ni mu mel, ki nga xam ne mooy sélectionneur ba di Demba Mbaye di dalal xel yi ci équipe, maanaam groupe bi mu am ak qualité bi ñu amee. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fédération Sénégal bu football.
C'est le dernier tour qualificatif pour la.
Dernier tour qualificatif CAN 2023 bii la, CAN bi nga xam ni fa nga mën jaar ba qualifié ci Jeux olympiques yi. Loolu firndeel solo si ba tax na maa ngi woo Sénégalais yépp ñu ñëw supporter ñu, ndax jongante bu am solo la te nar a metti, ndax derby la, wante noppi nañ ci fànn yépp. Jàpp naa ni daal man ak staff technique bi jël nañ joueur yu baax yi ñu mën a may ñu qualifié wu. Regroupement bi dina door dimanche bi bu 1 waxtu jotee ci bëccëg. Jàpp naa ni groupe bi yépp dinañ teew ci entraînement bu njëkk bi ñu war a amalee ci annexe stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
À l'annexe du stade de Diamniadio pour 19h30.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h ànd leen ak Cheikh Tidiane Diawo ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.